Salaamaaleykum sama gars yi, mbaa yow ngeen ci jàmm. Elimaanu jëwriñ ju Sénégal Ousmane Sonko moo ñuy xibaar ne kon Amérique ak Donald Trump dañu doon dimbalee lu war a tolloog 500 millions de dollars, boo ko xaymaa ci suñu xaalis mu war a tolloog 316 milliards de francs CFA, ngir ñu koy defee courant ci village yi. Moom Ousmane Sonko dal ne ñun Sénégal waratuñoo yaakaar ci kenn pour suñu développement, dañoo war a jëfandikoo suñuy ressources bopp ngir jëm kanam. Bam koy wax mu nga woon ca Fass fu ñu naan Kébémer, village boo xam ne dañ fa doon ubbi ab robinet ngir ndox may wala ngaan foofu ñu mën a jot ci ndoxum potable. Danañ defar ay robinet, danañ defar ay forage, danañ defar ay château d'eau, danañ defar yoon woo xam ne ndox dina fi jaar ba village yu bari ci réew mi rek ndar képp ñu mën a am ndox. Moom ak Cheikh Tidiane Dièye. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey wàccul commerçant yi nga xam ne carême bee ngi ñëw ak ramadan bi ngir ñu mën a tollali prix yi, bañ koo yokk, li état bi subventionné ñu yemale ko foofa. Amadou Ba lañ ne boo sàgganu dinañ teggi mbalaanum kiiraayam ndax dañ koo tudd ci ay coowal suuf ak détournement xaalisu réew mi. Ay mbokkam ak i farandoo mi ay farandoom ak i jegeñaaleem dal ne loola règlement de compte politique képp la, te danañ xeex ba lu leen xeex may ñu jël ko. Coowal indemnisation yi ñu wax ne dañ koy def victime 2021 ba 2024 ci manifestation yi, coow laa nga des biir Pastef ak biti Pastef. Borom station yi yëkkati seen loxo dal ne ñoom dañoo bëgg nu gestu leen ndax dañ leen a yàqal lu bari. Tabaski Ngom sëram moo génn di xibaar ne kon Tabaski da doon génn ak Moustapha Diop. Fi mu ne nii yaakaaruñu woon ne Moustapha Diop dina wore noonu Tabaski. Ay doomam lekkatuñ, naanatuñ, nelawatuñ sax faf. Kon nañu woo Moustapha Diop atte ko. Barthélemy Dias la église bi rendre hommage, jox ko raaya ngir diiru lim fi nekk maire, liggéey bu rafet bi mu def. Benn seera multiservice la ñu rey foofa ca Paal, sànnib néewam ca àll ba. Moom nag ka ko def jàpp nañ ko. Jenn waay moo yor ngànnaay ànd ak xaritam dem ca kër yaayu Ousmane Sonko doon ko menacé, yoon teg na ko loxo. Waaja dafa yoroon baru 54 000 ca baaru bërëb sàngam ca Ziguinchor.
Waaw, salaamaaleykum, jërë ngeen jëf ci ànd gi. Kon mel na ni jëfi Trump ji mi ngi wéy di ami effet ci dëkk yu bëree bëri, ndaxte gisoon nañ communiqué bi nga xam te ni benn ci dëkk yi nga xam te ni jigéen nañu waxaan nañ ci li nga xam te ne moo di mbir yooyu nga xam te ne Trump def na ko, muy fële ca dëkk bee di Cameroun, moo di ndimbal yi nga xam te ne ñu ngi ko doon def, ñoom dañ ko daal di dakkal. Kon Sénégal laal na ci laale waale, comme ni nga xam te ne kii di le premier ministre Ousmane Sonko daal dina koy waxaat, muy yoo xam te ne yu doy doy waar la nag. Mel na ne daal Trump ma ngay defi mbiram. Waaw, mu di gannaaw ba mu génnee ci OMS ni xaadim ci ak génnuk Amérique ci li nga xam ne moo di OMS, ndax dañuy OMS da leen di escroquer rek di dem place nag ci dëkk yi nga xam te ni ñoom lañ daan jàppale. Dina laal lu bëree bëri nag. Kon bu boobaa am na ñu bëree bëri ñoo xam te ni lii nga xam te moo di Trump def na ko dina leen laal, ndaxte lu jëm ci coopération yi nga xam te ni USAID mi ngi ko doon def mbaa du am problème, comme USAID ONG la moom dama nga jógee foofee nga xam te moo di ca Amérique ak yeneen ONG yooyu yëpp mbaa du leen laalaale ci seen apport ci développement Afrique ci dëkk yenn dëkk yu bëree bëri yoo xam te ni ñoom organisation yi daan nañ ko def. Mel na ne bu dee lii am na ci lu bëree bëri dina galfango. Moo tax kii di le premier ministre Ousmane Sonko di xamle ci naan kat waratuñoo xaar ci leen ci ay puissance étrangère yi nga xamante ne buñ defee à l'image de kii di Donald Trump, bu boobaa dëkk yëpp duñ amati survie, ndaxte la nga xamante ne moom doon yaakaar mu di robinet yooyu, kii di Donald Trump moo ko daal di tëj. Kon daa nekk loo xamante ni ñun suñ réew ñoo ci war a jógal foofu bopp. Ca booba nag moom président Ousmane Sonko démb ma nga doon ubbi ci ab robinet ci fële nga xam ne moo di ca Fass Touré ci wetu fee di Kébémer. Ñoom nag ñi ngi gën a yokk seeni wànqaas jëmale ko ci li nga xamante ne moo di wàllu gi di ndox mi mën a walangaan, comme ni nga xamante ne noonu lañ defee benn projet boo xamante ne ngir ndox mi daal di wal, mu nar a nekk autoroute ndox bi nga xamante ne mi ngi war a jógee Ndar jëm Touba ak dëkk yëpp nga xamante ne romb na ko ba leen irriguer ci wàllu ndox. Di loo xamante ne moom projet bu am solo la, te bu doxee dina nekk loo xamante ne lu viable lay doon, te ñu bëri bëri tamit ñoo ngi koy xaar. Waaw, Ñii di détenu yi moom lan leen di conseillé mooy waruñoo jël ay xaalis. Ñi ci amee gaañu gaañ, waaw, ñi nga xam te ni war nañ leen ci faj, ñu faj leen ci, waaw. Mais di jël ay pasar pasar kii 500 000 kii lee, ah, doy na waar.